Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñu ngi leen indil ki nga xam si ne mooy surtout Cheikh Omar Touré bu Baye Niass, ñu gën koo xam ci Maolana Cheikh Ousmane Touré, borom magasinu secret yi, jóge ba Kaolack Ndofane ñëw fii Diourbel di ñu présenté ay garabam. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi ci sant bi, macha Allah.
Sëñ bi, tey dangaa ñëwoon Diourbel di ñu présenté li nga xam si ne mooy say garab. Sa garab yi, balañ cee dugg, da ñuy wax yow yaay kan?
Alaa kulli haal, baada asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant mboolem taalibe yi, di sant waa Baol Time nekk fii, ñu ràññeente ko si wàllu liggéey bi, di dimbali ay jaamu Yàlla fépp fu mu nit mun di nekk. Ñu di sant, di leen gërëm, di leen présenté Mawlana Cheikh Ousmane Touré, sëtu Cheikh Omar Touré. Cheikh Omar Touré, ku ko dégg si taarixam, dégg ko diggante moom ak Baye, mu nekkoon góor gi Yàlla mayoon si wàllu xam-xam, ko amoon lijaaba, ko amoon taqwa, ku selloon, Yàlla may ko njaboot, mu bokkoon si ñeenti muqaddam yi Baye gënoon a ràññee si biir pays bi. Sëte mooy wax ak yéen di Cheikh Ousmane Touré. Alaa kulli haal, ñu ngi leen di présenté beneen yoon Jurbel bi nga xamante ni fii lañ fekk mbaax. 98 dañu fi suñu waajur bu góor indi Baye Mor Habib Touré, nga xam te ni mooy taawu Cheikh Omar Touré, borom xam-xam bu sell bu màgg bi. Ñu ngi koy ziare, di leen ndokkeel jamono bu nekk ak fu muqaddamu Baye mun di nekk si àdduna bi. Cheikh Omar Touré boobu nag, sëtam Cheikh Ousmane Touré moo leen di présenté ay produit am. Nekkoon Jurbel bi, doon jàngale alxuraan si daara ji fii 98, 99, l'an 2000 ba l'an 2006, tere fi alxuraan. Yàlla may ko mu continuer di jàng xam-xam, xam-xam bi nga xam ne dafa dugg si wàllu baatin, xam-xamu faj rab, xam-xamu dindi saytaane si nit, liggéey cat ak lépp loo xamante ni lu bon la lu jëm si nit. Rawatina garab bi nga xamante ni moom lañ leen di njëkk a présenté, muy Sifaaku Jooni Jooni, mu tegee si taabul bi. Garab la boo xamante dina faj 70 jàngoro. Alaa kulli haal, garab la boo xamante ni te def na say doomu aadama yu bëri ñu ci gis tawfeex. Garab la boo xamante ni alaa kulli haal, képp ku ko naan, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, ak feebar bu mun di yor, dana faj 70 jàngoro daal. Moom garab bi muy Sifaaku Jooni Jooni, ñu ngi koy liggéeyee ci ay gox yu bëri. Danañu def publicité bi comme Diourbel, danañ dem Touba, garab yaa ngi foofu. Bu ngeen demee Dakar, alaa kulli haal, mbokk taalib yi, garab yaa ngi foofu. Bu ngeen demee Kaolack, Cheikh Ibrahima Cissé Ndorong, garab yaa ngi foofu. Ba noonu bu ngeen demee Mbour it, suñuy rakk Cheikh Hadi Touré mu ngi yor foofu garab yi. Kon ko noonu bu ngeen demee Dakar it, Mouhamad Touré moom it nekk suñu rakk ba Ouest Foire, mooy mu ngi yor garab yi, produit yi foofu. Kii nag ne Cheikh Ousmane Touré, Yàlla may na ko ci xam-xamu lasraar, mu doon na ko ci ay waajuram Cheikh Omar Touré, doon na ko ci waajuram Baye Mahamadou Habib Touré mi nga xamante ni moom mooy papam. Moom bi mu jàngee alxuraan bi ba pare, dafa continuer di gëstu xam-xamu lasraar, ñu xam-xam boo xamante ni xam-xam bu làmboog ay xasaki reen la, bu làmboog ay sunguf, bu làmboog mbind alxuraan ci baatin. Mu leen di présenté garab yi beneen yoon. Alaa kulli haal, ñuy ñaan Yàlla képp koo xamante ni utilisé na garab yi, yaakaar boo mun di am ak soxla boo mun di am, Yàlla saafara ko si kàttanu Yàlla. Ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, lan mooy Sifaayu Jooni Jooni?
Waaw, Sifaayu Jooni Jooni benn produit la boo xamante ni alaa kulli haal moo ñu gën a dollee tax ñu ñëw fii tey Jurbel, ndax ay at, depuis 2 at, 3 at ñu ngi koy liggéey fii si Kaolack, am ay représentants yu fasanti ko foofu si biir Saloum, ñu ngi fa ba Nioro, ñu ngi fa ba Poste. Alaa kulli haal, dañ koy liggéey ba Kaffrine, dañ koy yóbbu ba Passy, Kaolack ñi ñu ko yor ay représentants bëri nañ lool. Moom ñu yàgg kaa liggéey, yàgg see xettali ay doomu aadama, ñu yàgg see sentir seen bopp, moo waral ñu indi ko tey Jurbel. Danañ ko yóbbu Touba, danañ ko yóbbu Mbuur si kàttanu Yàlla. Moom Sifaayu Jooni Jooni garab la boo xam ne day faj 70 jàngoro. Bokk na si hémorroïde bi, ndoxu siti, coli, diabète. Hémorroïde nag su nekkee si jëmmi doomu aadama bi, dafay def biir bi faral di métti, ngay seere, des fois ngay tayal, day ubbi bopp doomu aadama ba muy gént ay gént yu garaaw, wala muy gis ay image yoo xamante ni lu méngoot ak image yi koo xamante ni ku wér la. Garab la boo xamante ni képp ku ko jël, feebar bu mu fekk sa jëmm yi, muy hémorroïde bi, muy ndoxu siti bi, muy coli bi, muy diabète bi, muy jigéen ji tël am doom, muy góor gu tële, si kàttanu Yàlla soo ko naanee benn sachet bi kese, buy jeex da nga ñëw jënd si waat ko. Garab la boo xamante ni depuis 2 at ñu ngi koy liggéey, mu am doole, efficace, am doole, doomu aadama yi di koy utiliser di ci gis seen njëriñ. Moo waral ñu indi ko tey, mooy Sifaawu Jooni Jooni. Sifaawu Jooni Jooni li muy firi mooy Yàlla moom moo ne na ngeen ma ñaan ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Kii garab la boo xam ne dañ ko liggéey ci ay matières yoo xamante ni yu wér la, yoo xamante ni du xasaki ren, demee ni mboq bi dañ ko koy defaree, jar bi, jinjeer bi, xoromu Mali, bitikola, poobar bi ak suukar bi. Ginnaaw loolu nag ñu def si ay saafara yoo xamante ni alaa kulli haal dafay moom rek, moom saafara yi kese rek dafay doy pour nit ki jël ko pour tegtal bépp feebar boo xam ne yor nga ko si biir.
Muy feebar boo xamante ni bu war a wér la, ndax yonent moom moo ne bépp alxu feebar boo xamante Yàlla teg na ko rek, teg na la koy saafara. Sifaaw Jooni Jooni benn garab gënu kaa aay si wàllu saafara biir doomu aadama, moo xam rhumatisme ñu la wax, estomac bi, moo xam li nga xam ne mooy diabète bi, moo xam mooy tension bi, moo xam nga yore hémorroïde bu feeñ bi bu nëbbu bi, moo xam nga yore colique bi, moo xam nga jigéen ju tee am doom, góor bu teel, yooyu yëpp si kàttanu Yàlla da koy saafara moom Sifaaw Jooni Jooni. Saafara gi garab la boo xam ni daal dana faj 70 jàngoro. 70 jàngoro yi nag boo xoolee baatin la, ndax 70 soo dindee zéro bi rek 70 jàngoro, 70 mooy baatu kun. Soo hisaabee kun rek moom mooy 70. Kon garab bi borom kun fa yëgoon la. Képp koo xamante ni utilisé na ko semaine, si kàttanu Yàlla li ñu lay wax di nga ko si gis, te da nga indi sa beneen morom. Ala kulli haal li ngay saafara si wàllu feebar yi ñu la wax nii muy 70 jàngoro yi, da nga si yëg sa bopp, da nga gis ak tawfeex. Leen di présenté garab bi mooy Sifaaw Jooni Jooni. Asalaamaaleykum.
Lan mooy kun fa yukkoon?
Waaw, beneen bayra kun fa yëkkoon bi, ni ñu defaree Sifaaw Jooni Jooni bi noonu lañ ko liggéey moom si ay mbuus. Bayra kun fa yëkkoon bi da ngay dégg nit ñi léeg-léeg naan ma taal ma, damaa bëgg nga defar ma ma tàkk. Moo tax ñu liggéey beneen produit boo xamante ni bu léegi mu nekk ndox, dafay nekk liquide, dafay nekk sunguf boo xam te ni dañ koy defar moom mu am notice boo xamante ni képp ku ko jënd alaa kulli haal di nga mun di jokkoo ak ñun. Bayra kun fa yëkkoon bi sunguf la buñ traité boole ak ay aay Alxuraan yoo xam dafa gaaw si tijji nit. Képp koo xamante ni cat dafa nekk si yow, boo ko utilisé si kàttanu Yàlla cat bi day dëñ, saytaan bu nekk si yow dafay dëñ, jinne bu nekk si yow daf lay bàyyi, rab bu nekk si yow daf lay sori. Mu lañ tuddee bayra kun fa yëkkoon bi musluwaay la bu ànd ak ci jéego bu am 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 doole, macha Allah. Ñi koy liggéey si ay fànn yu am doole, ay sunguf yoo xam dañuy jël ay aay Alxuraan liggéey ko ak moom. Moom moo tudd bayra kun fa yëkkoon bi, dafay tijji nit, dafay aar nit, musluwaay la si lépp, si jinne, si saytaane, si rab ak si liggéey ak koo xamante ni dafa tëju. Donte da ngaa tëju 70 at it, alaa kulli haal boo utilisé garab bi si kàttanu Yàlla da nga tijjeeku, da nga raw say morom. Garab bi garab la boo xamante ni képp ku ko jël sangoo ko lu tolloo semaine wala gën saa bëri ñaari semaine, si kàttanu Yàlla da nga tijjeeku, da nga gis yokkute ba yéemu sa jëmm ji. Alaa kulli haal garab loo xamante ni daal dafay faj, dafay tijji moom it bépp feebar boo xam ne dafa nekk sa jëmm ji, muy feebar boo xam ne dafa nekk si kaw, moom it daf koy dindi, maanaam cat bi, saytaane bi, rab bi, jinne bi wala liggéey bu nekk si yow, muy bayra kun fa yëkkoon bi dafay def loolu, day tijji nit, day aar nit, macha Allah.
Léegi anti sol nag mooy lan moom?
Anti sol bi alaa kulli haal dañ koy def pour béjjén bi, mais dañ koy def pour ndomb bi ngeen gis. Ndomb bi 100 at lay diire, képp ku la liggéey mu këpp si kawam. Ndomb bi moom lañ tuddee xaqul yaqin, moo nekk anti sob. Anti sob li muy firi mooy ko loo xamante ni dafay ñëw pour dàq bépp loraange bu nekk si yow. Moom lañ tuddee anti sob bi, muy béjjén bi dañ koy liggéey pour ndomb bi. Ndomb la boo xamante ni képp ku ko jël boo yoree wàllum faru rab dafay lay daw. Bu fekkee ni nit daf lay jubalit pour jëm laa gaar si wàllu armo bi mel noonu yi, Yàlla dafay def moom loolu dana dëpp dem si kaw. Ndomb la boo xamante ni baax na pour musluwaay, baax na pour tijjeeku moom it. 100 at lay diire, képp ku ko yor, ku ko mun di yor. Dañuy liggéey ndomba benn mbakkan bi, dañuy liggéey ndomba ñaar juróom-ñaari mbakkan yi, dañuy liggéey ndomba 12 mbakkan yi. Ñu nekk bitim réew xam nañ ndomb bi, ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal it miin nañ, xam nañ ndomb bi liñ ciy liggéey. Anti la pour jaasi, pour fetal, pour paaka, pour koo xamante ni dafay jóg pour yàq la, moo xam rab buñ lay booleel, moo xam saytaan boo xam ne dañ laa booleel moom xabtal la ak moom, moo xam koo xamante ni dafa lay utal ci wàllu armo bi mel noonu, Yàlla dana ci musal aar la. Te boo ko yoree du accident ci oto, du accident ci bot, du accident ci avion. Boo ko yoree gudd fan dina am ci yow. Boo ko yoree da nga yokk ci kàttanu Yàlla. Ni muy tijji aaree nit noonu lay tijji nit moom it. Muy ndomb bi di anti sob, moom la ñuy def ko comme béjjén bi, mais dañ koy liggéey comme ndomb bi xaqul yaqin. Ndomb bi 700 at lay diire, képp ku la liggéey mu këpp si kawam, cat bu nekk si yow dana ko dàq, saytaane, liggéey ak rab, macha Allah.
Léegi xaqul yaqin mooy lan moom?
Xaqul yaqin foofu ngeen gis nii, ala kulli haal ñu xaatim ko teg ko, fooy la boo xamante ni moom la ñuy tuddee xaqul yaqin. Xaqul yaqin li muy firi, boo demee si lislaam dafa am li ñuy tuddee ilmul yaqin, am xaynul yaqin, am xaqul yaqin. Manazilul islam liman yaxsan, ñu ngi ko wàccee si ñetti maxaama yooyu. Moo tax garab bii nii, fooy bi ngeen gis nii, dañ ko liggéey moom muy yéeme yéeme koo xamante ni bayra la pour tijjeeku moom it. Dañ koy liggéey pour xamu jinne yi, dañ koy liggéey pour tijjeeku moom. Ñu ngi leen koy présenté fooy bi, ñu nekk bitim réew, alaa kulli haal miin nañ ko. Képp koo xam ne jox nañ la ko nga sangoo ko. Ba tey moom la ñuy ooyee siru àdduna bi, moom la ñuy ooyee samsul bilaat. Samsul bilaat li muy firi ci arab mooy jant dëkk bi. Képp koy utiliser da ngay tiim say morom. Képp koy utiliser nii biddiw bi di feeñee tiim doomu aadama yi noonu ngay feeñee, nii weer bi di tiimee doomu aadama yi noonu ngay tàkkee. Alaa kulli haal gaaw na ci tijji nit, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Bayra la boo xamante ni boo am am doole la, moom lañ tuddee xaqul yaqin, mu nekk siru àdduna bi, en même temps moom moo nekk li nga xamante ni mooy samsul bilaat.
Siru àdduna bu ñu ko waxee mooy mbóot te secret moo xamante ni lépp lu nit soxla si côté àdduna, si musluwaay, si tijjeeku, si bayre, moom fooy bi da koy def. Dañ koy liggéey si fànn yi yéeme, di ko jox ay nit ay sangat, moo xam ñu nekk bitim réew, moo xam ñu nekk Sénégal. Mbër yi itteewoon nañ ko, gàllaaj pour ministre la, gàllaaj pour député la, gàllaaj pour képp koo xamante ni bëgg naa yokk, bëgg am gudd fan, bëgg a muslu, bëgg a xaj ci mbooloo. Daa ko al boo ko utilisé moom fooy bi, loolu daf lay tekki si bayre kun fa yëkkoon bu am doole boo xamante ni si gàllaaj yi ñu ëpp yi ñuy liggéey si la bokk. Moom fooy bi ñu gis ñu ngi koy présenté muy leexin dana nekk siru àdduna, moom la ñu woowee ba tey samsul bilaat, mooy jëm ci dëkk bi. Fooy la bu am doole si wàllu tijjeeku, si wàllu aar nit, si wàllu yokkute, si mboolem looy xàcc nag. Alaa kulli al fooy bi gaaw na si, moo xam kuy def commerce, moo xam kuy jaay di jënd business, wàllu oto bi, koo xam da ngay def wàllu concours bac yi defe ni dañ leen koy liggéeyal. Ñi nga xamante ni dañoo bëgg a am jabar dañ leen koy, ñu bëgg a am jëkkër ñooñu dañ leen liggéeyal. Fooy bii nii sangat la pour lépp, sangat la pour ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Gaaw na te wér na. Képp ku ko utilisé 7 fan sangoo dañ saafara wér, dañ ko gis si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Léegi bàggu lislaam mooy lan?
Baagul islam moom mooy jaaru bi xew na si jamono, nit ñu bëri dañ koy faral di ko woote. Jaaru la boo xamante ni dañ ko liggéey, liggéey ak ay turu jinne, ay turu malaak ak ay turu rawxaan ak ay turu xuddaam. Turu jinne, Yàlla moo ne maa xalaqtu jinne wal insa illaa liya'budun. Bind mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu gi li ma si jublu mooy ñu xam ma, fa'rifuuni qabla an ta'buduun, fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduun. Mais ala kulli haal yonent Yàlla Suleymaan bàgg lislaam bi manaazilam la wàcc, mais dañ koy liggéey produit yoo xamante ni bayre yonent Yàlla moom mu ngi si, bayre yonent Yàlla Suleymaan mu ngi si, bayre Yuusufu, Daawuda, Zil Qarnayni, mboolem koo xam ne Yàlla joxoon na la cër si wàllu xàcc mbooloo, si wàllu tijji nit, si pouvoir, moom la ñuy liggéeyee jaaro bi, moom la ñu tuddee bàgg lislaam. Moom képp koo xam te ni yor na ko pour wàllu amour, maanaam wàllu mbëggeel, pour yokk ñi nga xam nekk nañ bitim réew, pour xàcc wërsëg, ngay liggéey ay papier yoo xam te ni lijjanti bi dafa të, gaaw na si. Kuy def commerce bague bi gaaw na si, koo xam dafay def bac BFEM yi ga bague bi gaaw na si. Mu la ñu tuddee bague lislaam. Képp ku ko takk, ala kulli haal da nga yokk. Képp ku ko takk it, Yàlla dina la musal, dina la aar ak foo mun di ne ak réew moo mun di nekk. Moom la ñu tuddee bague lislaam. Moom jaar la boo xam te ni boo am doole si wàllu xacc, dafay dàq loraange, dafay xacc wërsëg. Bay bu nekk si yonent Yàlla Muhammad mu ngi si, Yuusuf mu ngi si, Sul Qarnayni mu ngi si jaaro bi, bay bu nekk si yonent Yàlla Daawuda, buur yi nga xam te Yàlla may na leen pouvoir yëpp, bayre bi nga xam te Yàlla may na leen ko mu ngi si jaaro bi, ñu ngi koy liggéey si fànn yu mucc ayib. Képp ku ñu ko liggéeyal, ala kulli haal da nga yokk, da nga jiite mbooloo, da nga diriger si kii, da nga mucc si saytaane, da nga mucc si cat, da nga mucc si lu ñu tuddee rab àndandoor, da nga mucc si liggéey, da nga yokk daal ala kulli haal, muy baax lislaam.
Waaw, cuuraay seytaane nag?
Cuuraay saytaane bi, ala kulli haal ni ñuy liggéeyee bayre kun fayakun bi, noonu lañ koy liggéeyee moom it. Cuuraay la boo xamante ni képp koo xam ne mënoo sangu wala da nga tëju, mënoo tijjeeku, nga bëgg yokk, cuuraay saytaane bi soo ko jëlee si kàttanu Yàlla da nga tijjeeku, da nga yokk. Cuuraay saytaane bi soo ko jëlee, li muy def mooy ku ko mënut a sangoo it, na nga taxal sa ànd nga sotti si tuuti. Ni muy tijjee nit noonu lay aare nit. Cuuraay saytaane bi dañ koy tuddee, rawatina ñi nga xam dañaa yor rab àndandoor, cuuraay saytaane baax na si ñoom. Képp koo xam ne da ngaa tëju it ba mënoo am dara, soo koy suuroo si kàttanu Yàlla da nga tijjee. Képp koo xam ne da ngaa bëgg pour am mbooloo yi, soo koy suuroo da nga tijjee ko. Moo xam nga yóbbu ko sa place di ko suuroo, moo xam nga yor ko sa kër, si kàttanu Yàlla da nga tijjee ko, da nga raw ay doomu aadama. Moom cuuraay seytaane bi ñu ngi leen koy présenté, moom it dañ koy suuroo. Soo ko mënut a suuroo yi, dañ koy sangoo des fois, mais cuuraay seytaane bi cuuraay bu am doole ci liggéey, si rab, si jinne, ci saytaane bu nekk si nit. Doo ko suuroo 7 fan te gisoo saytaane bàyyi la, moo xam liggéey bu ñu def si kaw aj ko si kaw garab, moo xam liggéey bu ñu sànni si géej, moo xam liggéey bu ñu sul si ay armée rek yu mel noonu. Boo utilisé cuuraay saytaane bi dafay dëñ. Booy tëji dem bitim réew, soo ko jëlee di ko suuroo si kàttanu Yàlla, balaa nga yegg réew mi nga nekk da ngay tijjeeku bu baax a baax. Boo demee fa nga jëmit, Yàlla dana la fa tijji, dana la fa jox mbooloo te dana la aar. Ni muy tijjee nit noonu lay aaree nit, moom cuuraay saytaane bi ala kulli haal ñu leen koy présenté. Képp ku ko jël 7 fan boo ko utilisé, bépp jafe-jafe bu nekk si yow, liggéey rab, saytaane, jinne ak lu bon, dafay dëpp si ki nga xamante ni moo ko def te da nga tijjeeku incha Allah.
Léegi xàmbu jinne yi nag, rawaan yi?
Xambu jinne yi li muy def, ni ñu leen présenté garab yi yëpp mu feeñ, moom noonu lay nekkee ay butéel yoo xamante ni dañ koy def pour barab bañ nekk muy Ndofane. Képp koo xamante ni ñi war a jëflante ak yow mënuñu laa gis, dañ la yónnee bagage yi ñu leen wan nii, mais képp koo xamante ni mën nañ laa gis nga ñëw fa, xam la yoo xam ne dafa nekk foofu si barab ba, ñu def ko muy nekk ay sangat yoo xamante ni ni muy tijjee nit moom noonu lay aaree nit. Day musal nit si saytaane, day dindi loraange si cat, day dindi loraange say liggéey bu nekk si nit, day dindi rab, day tijji nit.
Képp koo xamante ni daal da ngaa yor rab di xalas xalasi ba mënoo wér, boo sangoo si xamb yooyu, si kàttanu Yàlla da nga tijjeeku, da nga raw say morom, da nga aaru. Moom lañ tuddee xamb jinne yi ak rawaan yi, dafay tijji nit, dafay aar nit si musuwaay si saytaane ak si jinne ak si rab ak si loraange lépp.
Léegi lan ngay tëjee?
Alaa kulli haal, ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéen ñu may temps bi, opportunité bi. Am nañ fi ay présentant ñu fi nar a bàyyi fii Diourbel, am nañ ko Touba. Ñu fi nar a bàyyi Diourbel, da ngeen jot seen numéro téléphone, jot ñi nga xam seen barab yi nekk si biir Diourbel it. Ñu ngi sant suñu waajur bu góor Baye Mouhamadou Aliou Touré nga xamante ni moom moo ñu tette si wàllu produit yi ñuy liggéey nii, moo ñu jàngal xam-xamu baatin yi nga xamante ni ginnaaw bu jógee ko si daraja 99 l'an 2000 ñibbi foofu sa moom di tarbiya ay at, ñu ngi foofu di liggéey moom Cheikh Oumar Touré. Demoon na ba yeggoon foo xamante ni si maxaama, si xaal, si daraja, si wilaaya, daanu doon toog di bindal nit wala mu koy wir daal di dugal xalwaa gi mel noonu, mais da daan toog rek nit ñëw mën a baarikàlla doxal sa aajo faju. Te Yàlla moo ne innama amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Su ma namee benn mbir dama naan loolu nekkal mu nekk. Bàyyi waxaa ne saxaani latifu naxwa kan kan fa a'tara bi maqaamu kun kun. Yàlla may na ma mbootum latif ba lu ma wax ne loolu nekkal mu nekk si lu dul benn sikk sàkk. Mboolem wali yi Yàlla yi ñi ngi rawee ci maxaama boobu, mboolem xutbu zamaan yi ñi ngi rawee ci maxaama boobu. Képp kuy ñaan nekk sëriñ, laa kulli haal dañuy séntu ci yow lijaaba, dañuy séntu ci yow taxawaa, dañuy séntu ci yow nga mën a am ay solution yoo xam ne da nga koy baaxee doomu aadama yi. Ndax yonent Yàlla Muhammad noonu ne ak duwaa silaal moom ñaan mooy ngànnaay jullit. Jullit bi munoo poñe Yàlla, munoo forcer Yàlla, li nga mun mooy ñaan. Indi nañ leen ay solution comme solution yi borom Mawlana Cheikh Ousmane Touré, borom maa ngi seen secret yi, produit yi ñu leen tegal. Képp ku si concentré wu jokk si, incha Allah rabbi dañ si gis sa njëriñ. Ñu ngi leen di sant beneen yoon, yéen waa Baol Time, di leen gërëm, di leen sant, macha Allah, di ñaan seen kii bo kii bi, rajo bi, seen télé bi, Yàlla yokk ko, aar ko, tijji ko, def si mbooloo mu barke bu yaatu bi jaay rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad